Xool xool, déglu déglu ma, Farba moo may woo nii.
Waaw.
Man Yàlla mu xuloo yow, yaa mën a weeraate. Woyu bu mag. Yaay doomaraam mën a weeraate. Yaay wuyu doomaraam bu mag mën a weeraate. Waaye ni nga yàqee dàmboo ña lan la?
Aïssatou Diop Fall kii pare moom ak moom.
Yàlla mu xuloo ak yow. Yaay wuyu, yaay sowaas, yaa bon.
Xam nga wuy ma. Bu ñu paree audience bi ak président, fi ma leen jaarloo, ma ne leen fii moo gën a discret, moo gën a gaaw. Ñu jàkkaarloo ak caméra yi.
Imbécile.
Dinaa coroxaan dañ ne bàyyi rek ba ma ko dajee dootul wax ci biir réew.
Du wax, non, du wax. Waaw, wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Boo paree foofu nga woo ma, yow ñu toog, yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow.
Ma lay juutal de boo ñëwee, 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 ma lay juutal de boo ñëwee.
Dégg ko. Waaw, wuyu ma, boo paree woo ma, boo paree fi nga wax.
Alors.
Boo paree woo ma, à tout de suite. Imbécile la Farba, xoolal weera.
Barke Alxuraan, dañ koo filmé, dinañ la filmé.
Nii.
Bu pare téye vidéo yi.
Non, non, gars yi, attends, attends, ñu waxtaan quoi, ñu waxtaan. Balaa loolu, xaaral ma nuyu leen, parce que cas bi il faut que ma jël sama temps ñu waxtaane ko ndànk par ndànk. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Like yi du leen wàññi dara, da ngay capp rek. Yow mi abonné gul, abonneel. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu nguur Yàlla may na ko ci tawfeex. Ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, Yàlla mën naa faj say aajo. Numéro téléphone bàyyi noonu ci suuf, mais day ñaan, day listixaar. Gars yi, man dama xëy ci suba, xaw ma démb, ma gis genre vidéo bi. Li ma si njëkk a gis nag audio la, genre audio la quoi. Mais bi ma ko gisee, man xam nga yooyu man du ma ci kii quoi, parce que man ay audio yoo xam ne dañ ko coupé du ma si bëgg di wax. Mais damay def nii ci TikTok bi, ma jikki-jikki gisaat vidéo original original. Te man li ma si jaaxal mooy, xam nga Aïssatou Diop Fall bu doon dafa toog di waxtaan ñu caméra ko te yéegul, mais man ci li ma gis nii dafa mel ni que moom moo jël intention taal caméra am pour filmer li muy waaj a def vidéo, maanaam appel bi muy waaj a woo Farba, moom moo jël intention vidéo boppam comme ça. Man parce que benn instant avant muy appeler, gis ngeen kanamam, mu ngi wone kanamam carrément ne Farba moo may woo, te bi mu koy wax ci mbooloo la ko waxee, fi muy wax am na ñeneen ñuy wax ci ginnaawam. Après mu tourné caméra bi nii, mais même boo tourné caméra bi di coupé woo vidéo bi, li ngay wax day dem. Ah yow kon maanaam yëgoon nga ne vidéo bii nii nii mu ngi dem quoi. Après xam nga sax yow ak Farba soo leen amee loo leen di waxante sax, yoonu kenn nekk si, yéen ñaar la, seen yoon, seen yéen la quoi. Am ngeen droit waxante li ngeen bëgg waxante, yoonu kenn nekk si, ah. Parce que fii moom ku fi nekk si bu gudd bi yaa ngi si bu gàtt bi, yoonu kenn nekk si. Man mii sama yoon nekk si, yoonu kenn nekk si. Mais li ko indi ci penc mi mooy tax yoonu ñëpp nekk si, mooy mënoon ngeen suturaal seen bopp, surtout yow mi nga xam yaa vidéo nag, mënoon ngeen a wax seeni wax sans kenn yëpp, watante leen seeni téléphone, ngeen waxante li ngeen yéen a seen affaire la quoi, mais pas ngeen vidéo après vidéo bi di génn comme ça. Farba Ngom quoi, benn Aïssatou Diop Fall di koy woo de yow di koy saaga, parce que mu ngi ko doon saaga, yéen ngi di yow nangam, yow yow, voilà quoi. Li ci gën a doy waar, ñu dem ba ci fin bi mu naan ko boo ñëwee naa la nang yooyu rafetul daal, rafetul, rafetul. Man moom rafetlu ma ko vraiment. Mënoon ngeen a suturaal seen bopp comme ça ngeen wax seen wax, yoonu kenn nekk si, vraiment yoonu kenn nekk si. Mënoon ngeen a wax li ngeen di wax yi seen affaire la, bu loo leen di waxante seen affaire la, boo leen di saagawante seen affaire la, mais pas vidéo, pas vidéo. Man bu doon audio la du ma si wax, mais vidéo la quoi, parce que Mënoon ngeen a def seeni def-def, pas ngeen koy vidéo. Man nag affaire bi daf ma choqué benn instant, parce que nee naa Aïssatou Diop Fall nan la xamee ne nan la Farba mën a waxee, surtout li Farba mujjee wax, mu dégg ko ba pare di bàyyi vidéo buy jàll, wala lii live la woon wala non. Non, man affaire bi jaaxal na ma daal, comprendre ma de, comprendre ma dara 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 dara. Suñu réew mi jaxasoo na nag. Te ah, suñu réew mi jaxasoo na de, suñu réew mi jaxasoo na lool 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 sax. Lii moom man lii moom daf ma yéem, maanaam dafa ub sama bopp bi, maanaam affaire yi nu mu demee noonu. Aïssatou Diop Fall nan lay taalee caméra am di woo Farba naan ko yow nangam, maanaam saaga yooyu noonu ngeen doon dégg, bëgguma si jaaraat parce que rafetul quoi. Saaga donte ne peut-être ñoom ñaar seq nañ ko sax, mais bëgguma si jaaraat. Mais yéen dégg ngeen lim doon wax, yow yaay nangam, affaire yooyu. Mu ne après nag ma woowaat, mu ne ko boo ñëwee dama lay nangam. Yow loolu yéeg nga dégg ko mu jàll ci sa nopp, nga bàyyi vidéo muy jàll. Man dama yaakaar li live la, même bu doon live la sax, boo ko commencé woo comme nit la koo xam ne même bu dee yorul benn poste ci état bi tamit, mais xam nga ne ci état bi la nekk, mais bul ko woo en direct di def live di ko woo, parce que peut-être yéen ñaar seeni xeeti waxtaan xajul ci live. Te moom sax dégguma fenn foo ko waxee ne ko yaa ngi koy vidéo. Moom est-ce que yëg na ne yaa ngi koy vidéo, yaa ngi vidéo li muy wax nii? Parce que man jàpp naa ne Farba Ngom bu xamoon ne yaa ngi taal sa vidéo di ko woo appel, du wax yenn wax yi quoi. Man xanaa du xalaatul loolu. Man nag isaay man nag indi naa fi cas bu nekk, mais cas bi moom daf maa yéem, moom daf maa dépassé carrément. Yi moom ku ma ci mën a dimbali ma jël moom. Yi moom ku ma ci dimbali ma jël, ku ma ci dimbali ma jël. Te boo leen pare ngeen wax ma nan ngeen def ba vidéo bi génn. Vidéo bi warul woon génn. Man moom ñaawlu naa ko trop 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 trop, ñaawlu naa ko de, waaw, parce que rafetul daal, rafetul, rafetul. Mënoon ngeen waxtaane seeni waxtaan seen biir, yoonu kenn nekk si, vraiment entre yéen la. Bu nit jugee fële nag ñëw fexe ba loqati seeni wax génnee ko ci mbedd mi, bu boobaa ñu xam ne kooku moo leen tooñ, parce que yéen a waxtaan seen biir néeg mu génnee wax ji. Mais yéen en tant que yow mi doon wax, yow yaa génnee waat wax ji, parce que yow yaa taal sa vidéo. Man maa ngi gis commencement bi nga gën a jël wane sa kanam nii, après nga tourner caméra bi coupe, da nga waroon couper vidéo bi quand même, wala bu dee live la nga dagg live bi. Mais non, moom man moom vraiment je comprends rien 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 rien. Musuma fi indi cas bu ma dépassé nii nag. Barki Yàlla, cas bi dépassé na ma trop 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 trop. Ah ok, am na yoo xam rafetul de, barki Yàlla leen yéen yi rafetul de. Mag ngeen, ay mag ngeen, kenn ku nekk si yéen ay mag ngeen. Am na yoo xam ne rafetul. Boo leen ko defoo di waxee woon ci biir bu néeg ñu wax ci génn, ñu ne waaw, mais mu taal vidéo di wax moom, yow nëbbutu woo moom. Ku taal sa vidéo di wax nëbbutu woo, laaxatu woo. Na ngeen a suturaal seen bopp rek. Waaw, baax na. Réew mi moom léegi jamono yi daa neexut a waxee dara. Da ngay def li ngay def ba pare bañ ku ko wax tamit nag. Xam nga tamit loolu dafa neexul nag. Da ngay def li ngay def bañ ku ko wax. Boo waxee ñu ne la lii, te fekk yow ki def tamit moom moo def, te dem ba muy def sax daa ma ne nëbbutuwul ndax dafa taal vidéo. Man lii bu doon audio, parce que bi may njëkk a dégg image laa gis ak voix bi, mais dama romb, dama ne lii sama yoon nekk si. Mais bi ma gisee vidéo bi nag laa soke nag. Ay ah, loolu Baye Assane Mesere di wax rek, joxal hélas. Fi mu toll nii moom hélas jege woon mënu ko joxal hélas moom, parce que man isa c'est pili les mots, c'est pili pili les mots. Waaw, xaw ma la laa war a wax instant yi. Waaw, mais lu ci mënti xew tamit na ngeen waajal le 25 rek, le 25 mars daal, xaw ma le 24. Man nag ku mat a waxal laa, parce que datu élection yi war naa koo jàpp. Mais l'essentiel mooy dimanche boobu daal moom soobee Yàlla ci la lépp di xewee. Na ngeen ko waajal, le 24 mars la yaakaar naa. Waaw, le 24 mars la, waajal leen ko te ngeen xàmmee bulletin bu baax bi. Suñu yaay yi, suñu maam yi, dugg leen ci kër yi ngeen tasaare fi affaire yi.
Voilà, parce que Sénégal dafa war a changer, réew mi dafa war a neexaat. Yu mel nii nag moom, xam naa ne jële ko fi du yomb, parce que lii entre yow an yow jëmmi yow nit ki la quoi. Yow nit ki nga xoolaat sa bopp, xam ne lii waroo ko def, wala boo koy def it bu ko def en public, nit ñi di ko gis wala di ci jot. Mais lii moom neexu fee jële, parce que ki doon wax moom moo filmer boppam, neexut a lijjanti de. Waaye dem leen jëli seen carte yi, dem leen jëli seen carte yi. Man dafa am ñoo xam ne dama yaakaar ne bokkuñu ci réew mi. Dama yaakaar am na ñoo xam ne moom bokkuñu ci réew mi moom, parce que mënuma comprendre yow nga dëkk ci réew, ay élection jub si, yow nga dem bindu ji ba sa carte génn, nga bàyyi ko muy nelaw ci préfecture yi ak mairie yeeg yooyu noonu, nga bàyyi fa sa carte yow. Après mal na yow amoo ci benn soxla. Mais am na ay nit yu sadik nag ñoo xam ne moom amuñu soxla ci carte d'identité daal, te ñoom dañuy jug dem bindu ji, seen carte génn, duñ dem jëli ko. Lan la luy problème bi? Mais doo leen dem ngeen jëli seen carte yi ngeen bàyyi si préfecture yi, lan la ngeen jal ko foofu noonu, ban njëriñ la? Non, Sénégal du réew. Ngir Yàlla, dem leen jëli seen carte yi, dem leen ngeen jëli seen carte yi, mu ngi foofu tëdd di nelaw, amul benn njëriñ. Dem leen jëli seen carte yi. Élection yi ay fan yu néew moo ci des, dañoo war a soppi réew mi, teg ko ci ay loxo yu wóor. Falaayam nag.
Joxe hélas.
Ah, Sénégal daal mu ngi noonu daal. Sénégal daal, wax ci daal dama taayal, dama ko taayal. Waaw, man daal wax ci affaire Sénégal dama ko taayal, taayal naa ci trop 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 trop. Waaw, dama ci sonn, mu ngoog, dama ci sonn, jarul wax.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.